Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di feddale suñu kollëre ak suñu cofeel ci yéen. Tey nag dañ leen indil gént ay bëti ndox, maanaam ndox muy ball ci suuf. Ndox muy ball ci suuf nag mën na nekk xéewal ci ak wàll, mën na nekk barke, mën na nekk ijaaba ci ak wàll, mën na nekk tamit ay rongoñ, maanaam naqar. Bu gént ci këram ay bëti ndox yu ball, mu jàpp ca ba njàpp mu yegg, loolu njàqare luy dañ la, xéewal luy am la ci kër gi. Bu fekkoon ne dangay listixaar masalan kër, nga gént gis bëti ndox yu fay ball, kër googu këru xeewal la, gaawal nga jënd ko, boo ko moomee danga am xeewal. Bu fekkoon ne ab sëy la batay, nga gént suuf suy ball ndox, moo xam ku góor ki la, moo xam ku jigéen ki la, loolu it wërsëg wu yaato yaatu la. Bu fekkoon ne dangay laaj tukki, nga gént suuf suy ball ndox, ba tey boo demee xeewal gu yaato yaatu lay doon. Kon ku gént gis sa kër ndox muy ball, waaye nag ndox mi day ball di yàq, am lu muy yàq ci kër gi, loolu dana tekki naqar wala mbooloo mu fay daje ci naqar. Moo gént muy ball ndox moo xam ne ndox mu nëx la, daana ko ñoo yam, dana tekki naqar. Fekkee danga gént muy ball ci sab lal wala muy ball ci sab nekk, loolu day tekki rongoñ, ay jooy naqaraw xam ne dangay tuur ay rongoñ, ñaare moomit dana tekki loolu. Bu fekkee danga gént ay bëti ndox yu sax am ñax, loolu ñaare dana nekk dejuwaaju baax, doon ñaare dana koy tekki. Bu fekkee danga gént gis ndox muy ball wala bëti ndox yuy daw nànk jëm si ci yaw, loolu xamal ne xeewal guy ñëw ci yaw la. Rawatina bu fekkoon na dangay ñaan aajo, nga gént bëti ndox mu lay wutsi goo xam ne wutsi gu teey la, loolu ijaaba la, xeewal guy dikk ci yaw la. Kon bëti ndox su fekkee dafa bal ball wu raglu du yàq, mooy tekki naqar wala mu nekk ndox mu nax, waaye sulu lool rek mbekte lay doon, bam des mu balla lu melna ci kaw lal wala ci biir nekk xel yu dema noonu, loolu mën na nekk rongoñ. Kon mbokk yi, ngeen wéy di abona ci chaîne bi ndax bokk na ci lu koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.